Xasida yi nuy askanal ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo te wayu leen bari na lool, waaye insha Allahu taala dañ ci indi ab lim ngir jàngkat yi xam ne xasida yi mat naa teey. Su ko defee bokk na ca yooyee kalaamun xadiimun laa yumallu samaahuhu tanazaha an xawlin wa fi'lin wa niyati. Moom boo demee ci mujarrabaatu dayra bi da nga ko fa fekk, te téere boobu moo jiitu sëriñ bi ci saahir. Bokk na ci xasiidak xinan laa yanfadu, moo tàmbalee allaha asalu xinan laa yanfadu bi jaahi man sammaytahu Muhammadu. Moom ku jàng dara ci naxwu lum néew néew boo ko tiimee gis yàq yi mu leer lool. Bi ci njëkk mooy loolu mu wax sammaytahu Muhammad. Ku jàng ku ne xam na ni Muhammad foofu mu nekk maf'ulun bihi rekk la mën a doon, te maf'ulu bihi muy rafaa amul fenn. Bu loolu jàllee way wayu ñàkk jub yi moom kenn du ko lim, wallahu alam. Bokk na ca xasiida ya rabbana ya baasital arzaqi ya fatiral mihaadi wattibaaxi. Moom nag am nay bayit ci biir yoo xam ni nuroo naag waxi sëriñ bi lool, lu mel ni fa anta jaaruna wa ni'mal jaaru ya hayyu ya xayuumu ya jabbaaru wa salli fi lleyli wa fi nnahaari ala nabiyi almustafa almuxtaari wa alihi wa sahbihi al abraari ma kuwira alleylu ala nnahaari. Waaye teewul ku ko mën a bàyyi te dem ci yeneen yi moo gën, ndax bu dul dara sax sikk gi ko ñu bari di sikk rek jar na bàyyi ko, te loo ciy sàkku am na ci yeneen xasida yu wér ne sëriñ bi moo ko def yoo ko mën a sàkkoo. Bokk na ca xasida allahu ayyun samadun wa baaqi subhanahu soo kannafin wa waaxi. Moom sëriñ Baara mu sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu moo ko way. Nee na ku ko wax ci jamonoy mbas sunu boroom dana ko ci musal. Man qaalaha fi zamanil wabaa'i amanahu llahu min al balaa'i. Bokk na ca xasida ya rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika maan li yashfa'u. Moom it sëriñ Baara radiallahu taala anhu moo ko way ci lu wér. Bokk na ca axiru samaan, moom nag ñu bari amuñ ak dogu ci moom, waaye nekkul ci benn diiwaan ci diiwaan yi sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu dajale. Bokk na ca xasida kindiirul alamin, moom ku ñuy wax Sàmm Ndukkumaan Sekk moo ko way. Bokk na ca yaa rabbi najjina mina shaytaani, moom nag ñu bari amuñ ci ak dogu, waaye nekkul ci benn diiwaan ci sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu dajale. Bokk na ci ahamun saqakut xalahun yesun, moom it ñu bari dañoo jàpp ni xasida yiñ ci tënk yépp sëriñ bi moo ko way, te genn la ci way nee nañu muy gi tàmbulee abal wujudu wal baqaau wal xidam maal muxaalafati an alxannadam. Ci biir loolu nag ñu xam ni li tax ñu naan xasida sàngam sëriñ bi wayu ko mooy leeral rek, waaye téewul bu dee lu baax la loo xam ni dañ koy jàng kum neex jàng ko. Waaye lu mel ne kindiirul alamin moom wax dëgg ku ko mën a bañ a xam sax moo gën. Bokk na ca xasiida suuratu shar'i, ñu bari wax nañ ko, man it li ma jàpp mooy Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo defu ko, waaye am na ci ay way yoo xam ni moo ko def, waaye dañ koo juqatee faneen dugal ko ci. Xëy na sëriñ bi def na xasiida gum tënk ci suuratu sarxi, waaye du gii, ndax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo du yàq. Nee na yaqi xilaamiyal xabta wa sahwa baaxin kafaaniyal ida wa lahwa. Sunu boroom fegal na ma juum ak yàq. Farartu ilal mawlal badii wa qaada li bayaanan wa naxwan lil mazaya muwajjaha. Su ko defee ñu xool suratu sarhi xarafu ayin ci ina mahal xusri yusran. Anni nafaytal jahla wa dalala wa xuttali risqa mahal xalaala. Képp ku jàng naxwu xam na ne.
Mahal xalaawa kenn, mahal xalaala kenn du ko wax. Te it xam na ne nekkul yaxu bindkat, ndax addalaala ja ko jiitu la koy tollee la koy tollooleel. Ba tey buñ xoolee xarafu siin ci inna mahal xosri suquni ilal xayraati yaa jalilu bi jaahi xayril xalqi wal jibrilu. Xam ne wal jibrilu kenn waru koo wax, te it du yaxu bindkat, ndax yaa jalilu ka ko jiitu la koy tollooleel. Su ko defee ñetti bayit yi moom dama koy andi ngir reeloo ci ñi xam waxinu sëñ bi. Taysiiru amriya ilallahi samad xaatabtuhu laysa lahu kufan ahad. Fa qultu ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana aslih liyal xayraata nuura sharxi xóotal ayaali kulliha bi sharxi. Ca gannaaw am na ku ma doon waxal ci xasiida gi, mu ne ma bu fekkee dañ koo juqati itam dara nekku ci, ndax Alxuraan gis nga ni dañ koo dajale waaye nekkutoon lu daje. Ma ne ko dëgg la, waaye lu nosu wutoon nga wax, te lii ci ay xasida yuñ nos ba noppi la jóge. Te loolu sax bu amee te doon waxi Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu, te doon waxi Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu dëgg, mu nuroog la Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu defoon ci lam yan huni yooyu mu dajale woon, mu nuroog la Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu defoon ci lam yan huni yooyu mu dajale woon, wax ne bu xasida yi doon ak ndawal mi ngi mel ni ñooy nebbon ba, waaye lii daa am bayit yu sëriñ bi defut. Su ko defee loolu Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu defoon ci lam yan xuni yi nag, man li ma jàpp mooy keneen ku dul doomi Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu du ci am sañ-sañ ci yeneen. Ñi jug ngir yàq ak ñi ñime sunu boroom daa bari lool, te waxal Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu lu mu waxul, moo waxal yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama lu mu waxul ñooyam. Te yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. Ku ma waxal lu ma waxul te tay ko, sawara la jëm. Sëriñ bi daana wax ne samay wax bëggul yokk, bëggul wàññi. Daana waxit luñ ne nit maa ko wax, mu koy sikk ca ka ko wax la.